Waaw.
Dafa am benn affaire boo xam ne nii il faut que ma wax ko.
Dëgg la.
Li nga wax nii. May def live nga woo ma bett, nekk na ma lu ma bett, xam nga lu tax?
Waaw.
Ndax li ngay def nii, li nga def nii nag, lii nga def nii, lu baax rek la. Xam nga lu tax? Parce que gis ñaar ñu am problème. Nga ne xaaral ma, bu la neexoon nga noppi ci. Bu la neexoon man boo ma ko waxul woon du ma ko yëg. Barke Alxuraan xaw ma woon li xew. Bu la neexoon doo ko def. Kon loolu il fallait que ma seede ko bu ñëpp xam ko.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, wax ju baax nga def. Maa ngi déglu.
Jërëjëf Mouhamed, ñaari kàddu laa ciy sànni. Sànq ba tey maa ngi ci live fu Mouhamed. Man dama duggoon ci live fu Rox. Ba ma duggee ci live fu Rox, wax ko ay kàddu jëmale ci Cheikh Ahmed, ne ko waroo avertir naa la ci Cheikh Ahmed, ndax dafa nekk nit koo xamante si nii amul xarit, amul mbokk. Mu ne ma wax nga dëgg, avertir nga ma. Wax ko ne ko nag Cheikh bi dina la langal wala dina demee nangam. Cheikh Ahmed dégg loolu, mu capturé live bi yónnee ma ko. Ba ma ko yónnee ne ma yaa ngi dugg ci live fu Rox di défendre Rox tey, di wax loo xamante si nii leeru la. Tey nag dama ñëw pour leeral la. Bind ma ne ma Rox dama ko yónnee sama xaalis, commencé envoyé preuve, daal di yónnee 400 nangam euro bu jóge ci mbës, yónnee 420 000 yu jóge ci wéefam, daal di boole ay audio ne moom da ko yónnoon mbasin, jotul mbasin yi, xaalisam la soxla. Ma ne ko Cheikh Ahmed, même bu fekkente si nii sax sa xaalis nga soxla, yow sa digganteeg Rox moo ëpp xaalis. Àdduna du alal, nit moo gën alal, te Rox sa nit la, taxawu na na fu ne, dimbali na fu ne, dimbali na fu ne, taxawu la fu ne, xulloo naag man, xulloo say xarit, xulloo say am di jàmm, lu ne def na ko. Ba yow yaa toog ci live naan moo ma ñëwal lii, lii ma sol, sénégalais yi gis ko. Mu nekk diggante bu nice. Man jàpp naa ne bu la Rox yoroon 1 milliard, war ngaa mën a bàyyi mu sedd ba nit du ko mën a yëg. Mu dem ci ñoom live fu ñoom toos, wax ko ko, toos di yàq dara Rox. Mu dem ci ku tudd Fatima, ku tudd Dramé, ne ko del dugg ci commentaire Rox yi di bind, ah Rox joxal fayal Cheikh Ahmed xaalisam. Te lii du bor, yoreelu ko déedéet, moom moo ko jox xaalis bi ne ko pour mu jëndal koy jasneer. Benn erreur la Rox def mooy yoolu ku la ko sant bu ko def, ku mën a doon, bul jël ay xaalis yu ne di ko récupérer di leen jëndal n'importe quoi. Léegi nag siiwal bi mu ko siiwal noonu, Rox ci la mer, mu ne mbase yi ñëw na, mais du ma ko jox, dama koy taal wala ma maye ko. Man j'ai obligé ma delloo ko xaalisam. Léegi sëñ bi ne moom xaalisam la soxla, yaa ngi dégg, xaalisam la soxla bi mu ko mbës dugaloon ak xaalisam bi mu ko dugaloon, wax ji jeex. Ma ne ko nag ñun danañ fexe ba nga jot sa xaalis, incha allahu rabbi, nga bàyyi Rox mu nekk ci jàmm. Ma yëg ci laay fu Rox ne ko lii du gàcce, parce que dalay jàngal àdduna pour beneen yoon bu la nit waxatee lu jëm ci loolu nga bañ koo def, parce que nit ñi boo melee nenn ni ci réew mi da nga am looy moytu. Xaalisu ay nit kenn du ko jël ku mën a doon di ko jëndal ay bagage, parce que ëllëg am na lu la cay fekk te doo xam lan la. Xol bu rafet moo tooñ Rox, lu baax la ci jublu woon, lu bon fekk ko ci. Léegi nag seex bi soxla xaalisam, Rox moom nee na woon sax bu wàccee ci live bi dina ko dugalal li mën a PayPal, li ci des Wave bi mu jëm ko lijjanti Sénégal. Man maa la woo directement ne la Mouhamed, mu ne ma ah, ma ne la problème bi yaa ma ci doy. Rox jigéen la te yaf dafa yor ay doom Allemagne, lu mu metti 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 800,000 bu ko dee génnee tamit moom dafa diiñ, du laal, du ñaan nit, du àbbu, du wax nit dara, même bu doon suturu ci wërsëgam nit du ko xamal dara. Mais man maa jël décision woo la man sama jëmmi bopp ne la régler problème bi, ndax xam naa ne mën nga koo régler. Man xam naa ne 1 milliard mën nga koo génnee pour ay doomu aadama nekk ci jàmm. Moo tax ma woo la ne la problème bi régler ko ci num gën a gaawee. Yaa ngi dégg, jël xaalis bi jox ko ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmed Cissé, lim ko yoreel mu jeex, bu mu duggati ci ay mbiram, bu mu duggati ci mbiru kenn. Nii la kaa bi demee, moo taxoon ma woo la.
Merci beaucoup Adamo, kontaan nañ bu baax a baax. Merci beaucoup. En tout cas daal, comme li ma la wax léegi nii, wax naa ko ci live bi, jëf ju baax nga def. Ahmed Cissé Rox jigéenam la, ndax suba lu jara sóoraale la, suba mën nañoo àndaat, suba mën nañoo doon xarit. Donc dama jàpp ne rek Cheikh Ahmed Cissé jigéenam la, Rox jàpp naa ne tamit Cheikh Ahmed Cissé góoram la. Nit nag ñaar ñuy ànd, Adamo man ak moom wala diw ak diw, mën nañoo xuloo suba juboowaat. Donc li gën a am solo mooy nit ki boo xuloo ak moom wala nga jàppanteeg moom, xoolal la ngay wax wala la ngay jëf, ndax juboo am na suba, ndax loolu nga xam ne bu juboo amee doo leen rus, loolu rek am solo.
Waaw, mais Mouhamed, li ma la ciy dollil mooy lii moom bu jàllee, Rox moom ay affaire Cheikh Ahmed Cissé bu mu ci duggati, bu mu ko jege, parce que nit ko amul kóllëre jërul xamanteel. Man gis nga Mouhamed, bu ma la xamoon nii nga yoreel ma milliard, ma ñàkk sama ndey, rus naa taxaw ci nit ñi di dem ci ay nit naan yaa ma ko yoreel. Xoolal fi nu jaar sama diggante ak yow, ni nu xamantee, li ma daj pour yow moo ëpp 1 milliard.
Àndu nit moo ëpp solo, xaalis du dara, da ngay dee bàyyi ko fi. Ahmed Cissé moom dëgg Yàlla amul
Xaalis, gis nga xaalis boobu ngay wax ne xaalis boobu ngay wax, loolu moo tax ma wala gis nga Adamo, xaalis boobu ngay wax du problème, parce que gis nga nit xaalis, nit moom lenn rek am na ci moom. Ahmed Cissé nee na joxoon na ko xaalis, kee nee na da koy fay, nee na moom bëggatul mbasin yi, amul problème. Et kee Rox jëlal, nañ jël xaalis bi jox ko te man incha Allah Bu ma paree live bi nii léegi nii, bu ma coupé, xaw ma ndax dina guddi wala du guddi, naa ko envoyé audio ne ko nag jal wax ma nu ñuy def pour ma yóbbante ko ma yóbbante ko ci guddi gi, wala ma woote ñu, wala ma yóbba, wala ma woote ñu jox ko parce que coow daal
Mu jeex. Léegi la ma mujj léegi la ma mujj vocal nii Cheikh Ahmed, léegi léegi nii rek, dama koy bañ a teg ci live bi. Ma ne ko incha Allahu rabbi sa xaalis da nga ko jot, nga pare ci Rox, bul waxati ay mbiram, bu ko tudd mu pare ci yow, parce que Rox xol bu rafet moo ko tooñ. Mouhamed, ma répété, da doon def lu baax, lu bon fekk ko ci, mais loolu day am, du gàcce, leçon la koy jàngal pour beneen yoon, lii du ko dalati.
En tout cas daal, li gën a am solo mooy li may wax chaque jour rek: àdduna boo ci nekkee, defal li nga xam ne nii mooy defal li nga xam ne nii mooy li gën a am solo, mooy xoolal la nga xam ne nii boo ko defee, am na loo xam ne boo ko defee jàmm ñëw. Lépp loo xam ne nii jàmm koy indi, def ko, weesu ko, seeti leneen, parce que lii nga xam ne nii mooy xew, lii lépp ci àdduna la. Démb bi ma tëddee hôpital, wallahi lazim, dama gis nga balaa nga xam ne lii lépp du dara, nga tëdd hôpital te mënatoo te xooloon, xamoo ndax di nga jug wala doo jug. Infarctus biñ ma ko waxee, xaw ma mooy lan. Donc lii lépp day weesu. Tey nit nga wax ak moom, def ak moom ak lu mu mënti doon, ma yëkkati nit jël ci moom ay kaddu teg ko ko wala wax ko dara, xëy suba génn àddina, mu leer na ma la ma koy wax du dëgg, wala mu leer na dama ko amee ak lu mu mënti doon, ma xam ne la ma nekkee man ay kaf, ay kàcc kese la. Bu ma tëddee du ma nelaw. Bu waa lu may def, lu may wax suñu borom. Dafa am benn waay boo xam ne nii nettil naa ko fi. Waa ji nga xam ne nii nekk na ci mu ameel ma benn xaalis. Barke alxuraanul karim, déglu leen bu baax histoire bi. Waa ji ameel ma xaalis, muy mu doon suma nit, ñi jàppante, ñu xuloo. Lu ko waral? Parce que dama bëggoon mu fay ma, fayuma. Suñu benn xarit boo xam ne ñu ñaar ñoo ko bokk, suñu xarit boobu ñëw seet si ma benn jouru àjjuma, duma ko fàtte mukk. Ñuy waxtaan, moo kooku dañuy ànd lu bari. Ma ne ko gis nga yow diw, mu ne ma ne ko billaahi wallahi talay, këram laa koy fekk tey, bu ma joxul suma xaalis, barke alxuraan kaso laa koy yóbbu. Mu ne ma génn na àddina. Billaahi wallahi talaay. Mu ne ma ki ngay wax, mu ne ma génn na àddina tey, moo tax ma ñëw si kër. Mu ne ma ki ngay wax génn na àddina tey, moo tax ma ñëw ci sa kër. Allo Rox.
Allo Mouhamed.
Waaw Rox, balaa ngay wax, xaaral ma wax la, xaaral ma laaj.
Yow Mouhamed, démb yow tiital nga ñu de, yónnee naa la message.
Ah, lii ma ko, maa ngi jégalu man de Rox, xoolal anam wàll.
Nekkoo en ligne sax.
Gis nga. Lii laa war di sol su may nelaw. Mais Mais du ma ko, dama ko bàyyi woon démb nag, ma am fekk daf may infarctus, daf ma daloon.
Oh.
Donc may war a sol lii di ko nelawee, soluma ko nag. Donc ma gis ne ni bi may def live maa ngi commencé fat affaire mi ngi commencé dalaat, ci laa woo soxna si ne ko nag maa ngi commencé fat, ci laa coupé live bi direct, parce que mënu ma woon, bëggu woon mu dal ma direct fii, parce que may dal damay mel ni kuy kii. Donc moo tax ma fay live bi. Mais nag maa ngi sant bu baax a baax, maa ngi ci jàmm.
Mais Rox, li ma lay laaj mooy Rox. Ay Rox, boo woon xaar ba Adamo, yow yor nga sama téléphone, lu tax doo ma woo ne ma Mohamed lii wala Mohamed laa?
Non, c'est que man Mouhamed, man kii naan man dama koo yoreel, man dama koo yoreelul, man amelu ma ko, man amelu ma ko de. Dama lay expliquer affaire bi ni mu demee. Man moom sama live la ñëw, parce que dama koo jëloon def ko comme sama papa. Moom moo ñëw ne moom damaa bëggal boppam, man dama koo neex parce que man damaa nekk xale bu ñeme. Ma bëgg ko na bëgg bu sincère, mu nekk sama complice, nekk sama lépp, ñuy waxtaan à tout le temps, muy Cheikh Ahmed Cissé. Mu ñëw sama live di fa way ay wayu Baye Niass. Papito xaritu yaayam, sama benn xarit la boo xam ne Torino la dëkk. Heure sama live dafa doon ñëw di fa def ay social yu bari. Mu ñëw mu way fa ay wayu Baye Niass ba pare, ma ne ko teralal ma sama sëriñ bi. Papito ne ma may naa ko 20 mètres Getzner. Dama lay wax waxu mbasin yi fan la commencé. Ma ne Papito, man teg naa ci 10 mètres basin ñu may ko Cheikh Ahmed Cissé suñu sëriñ bi. Léegi bi ma Papito ñu jël ci suuf, parce que Papito sama xarit la, sama raq la. Wàcc na sax Pikine social ay ceeb maye foofu lu nekk, chaque jour day def ay social. Kooku su ko joxee 20 mètres mbasin yi, maanaam man maa tax mu may ko ko. Man tam ma ne ko teg naa ci 10. Kooku jox ma xaalis bi pour ma dem jëndal ko mbasin. Ma ne ko man de fi ma dëkk ak fi ñuy jaay Getzner yi 2 heures de temps la, 1h30 presque. Maa ngi dëkk ci frontière Autriche ak Suisse allemand bi, sori sori soriwu ma, parce que man maa ngi Bayern na. Ma ne ko dama lay demal ba ci fabrique bi nga am mbasin bu original bi nga xam ne dafay originalité. Mu ne ma loolu de kontaan naa ci. Ma ne ko nag maa ngi lay defal loo xam ne ma defal ko nit sax yombul, parce que yow sama papa nga. Mu ne ma non, bul dem, xaaral, parce que man damay faral di sol ay mbasin, damaa bëgg valeur u 100 mètres laa bëgg. Léegi dama lay yónneewaat njëgu 70 mètres, bu ko defee nga boole ko nga jëndal ma loo boobu. Ma ne ko ok, amul problème. Léegi ma toog, mu ne ma na ma jox fan la may yónnee xaalis bi pour xaw ma bu benn bi Sénégal la ko yónnee, xaw ma 350, xaw ma 400 000. Bi ci des mu ne ma naa ko jox pour moom mu dugal ko. Man àndu TikTok bi du ma jël samay document di ko yónnee kii que ce soit. Ma jox ko benn tur, madame Degremont, madame Tavares, ma jox ko benn tur daal ne ko dugal ko foofu, mais nekkul samay document, nekkul sama tur. Léegi bi mu ko dugalee, man xaalis boobu noonu yëpp recevoir ma ci dara, parce que dara duggul man ci sama kër. Comme dama koo yeb, heure bu ma nee suba laay dem, mu ne ma yow tey demoo, ma ne ko suba, parce que man noonu laa mel. Man su ma yabee nit ñi pour ma jóg ma defal ko dara day doon problème, parce que dama koo yeboon daal de trop. Benn jour ma fipp rek, ma ne ko tey moom damay dem. Ma ne ko tey damaa daw liggéey, tey dama lay demal Autriche. Mu ne ma ah, ma ne ko waa. Ma xëy, Mouhamed, yóbbu samay doom école, sangu ba set, daal di jël sama valise bu ndaw, jël train. Maa ngi jëndee sama billet presque 200 € yu manqué, parce que Allemagne fii billet boo ko jëndul avant 3 jours, boo ko jëndee ci jour bi day cher. Ma dagg sama billet IC aller retour, parce que ñaari train ngay jël. Da ngay jël train fii nga dem ba Lindau wala Ulm, après boo demee nga dem ba Friedrichshafen, après nga amaat beneen boo xam ne moom moo lay dugal biir Lustenau. Léegi ma dem ba foofu. Bi ma demee, mu ne ma naa ko woo pour mu tànn couleur. Man sax man maa ko proposé woon loolu. Ma dem ba foofu di ko woo, jotuma ko. Mu ne ma jëlal ma couleur yoo ma jëlal baax na. Ma tànnal ko ay couleuru mbasin, jëlal ko lépp, indil ko. Bi ma ñëwee, ma génne mbasin yi, mu ne ma photo ko, ma photo benn par benn, yónnee ko mbasin yépp. Kon man ameelu ma ko mbasin la ma jëndloo, ma jëndal ko mbasin. Man maa ne ko joxatuma la mbasin yi, dama lay jox sa xaalis, parce que dama lay wax ban chaîne la joué. Dafa am lu salte loo xamante ne dama koo def, parce que man ak moom xamante nañ bu baax a baax a baax. Dafa ñëw, mu ne ma léegi bi ma demee ma jëndal ko mbasin yi, ñuy xool pour mbasin yi dem Sénégal. Avant sax dane woon moom Nigéria fa la koy ñawloo. Man tam ma ne ko de, man xam naa ay Nigériens yu yóbbu fii conteneur, dinaa jéem a xool nan la ñuy def ba mu dem. Comme man dama koo yëpp, man amul problème pour man mbasin yi. Billaahi Mouhamed, fàtte woon naa ni sax man ay mbasin nekk na fi. Ma jox ko GP bi mu nekk 40 et quelques kilos. Kuy jooy mënta nax kuy jooy. Munumaa fayal kenn GP parce que damay liggéey, yor sama ñaari doom. Mujj gi bu ci waxee tey ci mbasin yi, après dootuñu ci waxaat, parce que man ak moom dañuy wax téléphone tout le temps ak keneen ku ñuy wax madame Seck. Chaque jour dañuy def appel groupe heure États-Unis, ay 6 heures du matin wala 5 heures. Des fois dañuy nekk ci appel bi ba moom seex bi mu commencé xarang sax di nelaw. Ma ne madame Seck kaañ coupé, kii de mu ngi xarang.
Yaa ngi dégg? Kon kooku kon sama nit la. Léegi ma toog, man ak moom barki démb wax nañ, man ak moom dañuy wax normal. Mu bàyyi ba may xuloo ak kenn koo xamante ne damay xuloo ak moom. Cheikh bi xam nga nu mu def? Teg ak dil benn xale bu jigéen bu ñuy wax Aminata Darame, ne ko demal. Kooku créé benn faux compte, ñëw fekk ma may live, mu ñëw si live bi bind Rox Trian la, dafa ameel Cheikh Ahmed Cissé 1500 euros, da ko doon jënd loo mbasin 100 mètres, mu triande xaalisam. Après kooku ne ma jël ma, ma jël ko. Kooku yéeg sama live, commencé wax loolu, modératrice yi wàcce ko. Léegi moom seex bi de, ki may xulool da koo bloqué, mu yéeg sama live ne waa ki ngay xulool doo ma wax sax fan lay live pour ma dem fa. Fekk mu ngi bind sama xale yi ci suuf ne leen: yéen, diw fan lay live, partagé leen ma live am. Fekk dafa bëgg bu ko ñooñu partagé live, mu yabal faux compte bi nga xam ne moom moo ko wax loo loolu, moo ko binduloo loolu, mu yabal ko. Kooku dem si live ka may xulool, yéeg fa ne waa Rox Trian la, sàcc la, dafa amel Cheikh Ahmed Cissé 1500 euros. Ma ne pat. Avant faux compte bi, Tons moo njëkk a affiché sama benn photo, te photo boobu moom Ahmed Cissé moom moo ko capturé, parce que boobu noonu WhatsApp lañ doon wax, su ma juumal appel vidéo, ma ànd ak samay xarit, ma naan ko kaay ma may la ci ñii ñu def vidéo. Njëkkate moom capturé na photo bi. Mu xamee maa ngi mel ni njéeme dof, sama cerne yi génn boobu, xaw ma fan laa jóge, lippa lèvre baa ngay toq. Mu capturé rek noonu, yónnee ko Tons, may mel ni gaynde. Tons jël photo ba, capturé ko, menacé ma, naan ma am naa sa adresse, na na nii na na naa. Moom duma ko may dara, ma daggal ko daggal yu tooy xep. Mu ñëw yabal Tons, Tons defal def benn vidéo. Première vidéo bi Tons njëkk a def: Rox mi trian la, triande na Cheikh Ahmed Cissé, te seex bi moo nekk ci suuf, parce que man ak moom dañoo xamante bu baax a baax a baax. Mu ngi may dégg, xamante nañ. Bu ma ko xamee, xam na damaa koo xam, dafa foog man intelligent ak stratégie am lépp laa xam. Moo nekk ci ginnaaw Tons. Tons taf ma daa di ne fayal Ahmed Cissé xaalisam, parce que loolu lépp pour moom. Cheikh bi bu defee loolu, man damay tiit ne ko: oh, baal ma, nga suturaal ma, kon maa ngi lay yónnee say basin. Man gonek Pikine laa, man du ma dox ci genre truc yooyu. Ma gën koo bandi. Ba Tons defee benn vidéo, ma taal sama live, ma ne leen: ah, comme moom mi nga xamante ne moom génnul ne wax ne man dama koo sàcc, benn faux compte moom mooy wër ci live yi di wax. Comme moom tant que génnul dëggal boppam, man du ma mën a avancer, parce que man dofuma. Te Ahmed Cissé amul dara nu muy def. Mouhamed mu dem ba ci live fu Tons. Tons mi nga xamante ne man Cheikh Ahmed Cissé moo tax ma jàpp fi Tons, saaga ko fi ay ndey, tëggal ko fi, joxe fi numéro am en direct, parce que boobu mu ngi ko taf di wax ay ayibam, di ko wax lu ñaaw, te moom mu nekk sama nit, nekk sama papa. Ma ne ko duma seetaan Tons di la toroxal. Waa kooku tey war naa tourné waat demaat ci kooku di ko defloo sale boulot, toog ak moom ci 5000 et quelques personnes. Mu ne ko Rox dama sàcc. Te xam nga lan moo ma gën a metti? Moom dafa fen, moom cheikh bi. Man bëgguma nit kuy fen, parce que gis nga, mag du fen. Lu mu metti metti, waxal dëgg. Parce que bi mu fa toogee dafa wàcc sama personnalité, tojul yax bi, waxul waxu mbasin bi ni mu demee, dane rek dama ko doon jënd loo mbasin, ma jox ko sama xaalis, maa ngi koy woo, jëlatuma. Ma jox ko, ma laaj ko numéro GP, mu jox ma numéro Mbinsen. Te seex bi bi muy toog di wax loolu bërki démb, man ak moom ñoo nekk téléphone ak madame Seck, appel groupe ci 6 heures du matin. Bi ma demee Hamburg gii, moo ma woo appel groupe. Man ma choqué wu nag. Bi mu nee Tons dama koy woo du ma jël, dama ko yónnee sama xaalis pour mu jëndal ma mbasin, pour mu kii ma, mel ni daal ku may dénigrer, mel ni ku ma gën, te moom gënuma, ëpp ma jom, santul Mbàkke, santul si nit la may nit. Léegi nag loolu moo ma metti. Ba ma ko gisee nag mu wax loolu, ma ne ko léegi yow doo sol. Ma ne ko mbasin yaa ngi nii. Mu ne ma naam. Ma ne ko dama koy dagg def ko ay laytaay, wala ma def ko daggate ko taal ko, moo ma gënal moom mu sol mbasin yi. Léegi comme moom nee na man dama koo sàcc, léegi 20 mètres yi nga xamante ne sama xarit bi moom moo ko mayoon, loolu du ci bokk. Samay 10 mètres du ci bokk. Comme damay jaay jikkoy bande ak jikkoy gajangeer, ma gën koo doon rëw 107 yoon Mouhamed, parce que man fitu gaynde laa yor, te man kenn du ma tënk. Man tënk yooyu muy def nii di tënk nit ñi, man bokkuma ci, ndax fulla laa ànd ak moom ak personnalité.
Xamaluma dara lu ñàkk fayda te sekkuma ak moom dara lu ñàkk fayda, te fu ma ko gis ci àdduna damay siggi. Léegi nag ma ne ko sa xaalis moom laa lay delloo. Mu ñëwaat jaayaat Adamo kaa bi, ñëwaat di ko yónneewaat ay affiche yu xaw ma Vesta Riyaaw ak xaw ma la nag, toog ci live naan Rox dama koo laaj tur mu di ma jox turu Karina xaw ma. Mouhamed, TikTok bi àndu cagaa fi ne scienceal kii tey su ma foto woon tey sama passeport jox ko ko. Scienceal kii tey bu yoroon tey samay ayib tey nii lay taxawaatee wanewaat preuve yi mu wane xaalis bi, noonu lay wanewaatee samay document, noonu lay wanewaatee samay leneen ak leneen. Man je suis très intelligente, je ne suis pas bête. Maa décidé nag nen du ma ko jox mbasin yi. 100 mètres mbasin yi mu ngi nii, munoon naa ko jox mbasin yi wàccoog moom, mais day yomb trop parce que man Fall laa sant, man kenn du ma tënk. Léegi damaa préféré delloo ko xaalisam. Fi ma toog nii léegi paypal naa ko xaalis bi nga xamante ne moo nekkoon xaw ma ñaata, 423 euros la xaw ma, moom laa ko paypal nii léegi ak sama paypal. Léegi nee na Wave bi xaw ma 400 000 la franc CFA. Suba bu ma xëyee incha allah dinaa woote, dinañ ko wéeval foofu bi nga xamante ne Sénégal la ko soxla, mu jot ko Sénégal. Nii la affaire bi demee, Mouhamed.
Ok, mais Rox, gis nga dafa am lu am solo. Man comme li ma lay wax ak li may wax ñëpp, jàmm moo ëpp lépp looy gis. Te Rox, yow jàpp naa ne gis naa la en personne, doo sigi xool nit. Rox mi nga xam ne nii moom la ñuy xool ci live tey muy wax, man sama digganteeg sama borom rek laay wax, xàmmeewuma la bi ma la gisee en personne, parce que nekkul même Rox boobu laay gis. Parce que bi ma la gisee en personne ma fekk doo siggi nit xool ko. Tey boo nekkee live da ngay wax, damay yoon kii du Rox. Mais Rox, tey dafa am benn baat boo wax rek laa ci jàpp. Da nga ne Cheikh Ahmed Cissé sama nit la woon. Loolu doy na lépp. Lenn rek laa lay poser benn question ci Rox. Tey Yàlla très, Yàlla très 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 très, man may Ahmed Cissé ma def la li ma la def, ma génn àddina, bu waa lu baari da nga koy rëccu, wallahi la azim. Rox, léegi laa koy wax, dafa am nit ku ma ameel xaalis Rox, muy doon suma nit bu ma ànd ak moom, ma dem ba ci biir fayetuma, ma dem ba ci biir am koo xam ne nii dafa sequ nag man ak moom, ñu ñett ñoo doon ànd, kenn ki ñëw di ma seet si sama kër, ma war a dem ci kër kooku parce que pour mu fay ma sama xaalis. Waa ji ñëw sama kër, bi mu ñëwee ma ne ko barke alquran diw bu ma ko fekkee këram kasu laa ko yóbbu. Mu ne ma loolu moo tax ma ñëw fi. Ma ne ko lan la? Mu ne ma koo génn àdduna tey, barke alquranul karim. Loolu moo tax bi ma ko waxee ba léegi damay rëccu lu bare bare bare. Léegi ana mu fay na ma? Fayu ma. Ana mu dem na? Dem na. Rëccu laay def mooy rëccu ba may rëccu mooy wax ga ma ko wax taxaw moon li xew. Donc Rox, Cheikh Ahmed Cissé ak nu mu manti mel ak lu mu manti wax ak loole manti def, yaakaar naa ne bu dee benn fan seq ngeen ko lu baax, bu dee benn fan ma Ahmed si xaw ma Ahmed Cissé musuma wax ak moom, xaw ma si Ahmed Cissé musuma wax ak moom, def naa benn yoon laa ko mas a wax, woo ko envoyé ko benn audio ne ko dama ko bëgg invité, ak yaakaar naa sax gisuma audio bi, jeex na. Lu waay wax loolu du problème, mais man li ma bëgg wax mooy yow ci sa wàllu bopp Rox, ak lu mu manti demee, li mu soxla xaalis la, du problème. Am
Non, moom soxlawul xaalis. Xolal Mouhamed, moom ci coobareem moom mbasin yi moom la soxla. Mais xam nga lan moo ma metti? Moom su taaloon laay fam wax ma li may wax si laay fam du ma metti. Man tons bi nga xamante ne tey bu ma ko saagaa, tons bi nga xam ne tey bu ma tafee di ma traité caga Allemagne, tons bi nga xam ne tey inde bu jëlee sama adresse jël ko taf ko, te man ma nekk mère célibataire, dëkk man rek ak samay doom. Mouhamed, est-ce que neex na tey ñu jël sa adresse taf ko, nga dëkk yow kese, nga am ñaari doom, tey xamoo kan mooy ñëw sa kër, xamoo kan moo la fay fekk, xamoo say doom bu ñu génnee kan moo leen di yóbbu. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu jël taf ko Cheikh Ahmed Cissé.
Est-ce que moom tey war naa demaat toogaat ak kooku noonu naan man mu ngi may yàq, naan man mu ngi may fenal? Mouhamed, déglu li ma lay wax bu baax. Xam nga man dama bëri problème ba maanaam ci nit ñi, ba même su ma nekkee ci dëgg sax du ma am dëgg si nit ñi, parce que dañ naan Rox dafa bëri histoire, dafa lii. Mais man, est-ce que xam nga ne ku ma joteel yow yaa ma tooñ? C'est que nag ni may fayoo mooy dem ba day ëpp, ba même su ma amee dëgg sax kenn du ko gis, parce que man dofuma, damay kaf, damay ree, mais dofuma. Parce que man c'est dama ànd ak moom sincérité, moom xam na ko bu baax a baax a baax. Moom xamoon na ne naqaram moom mooy sama naqar. Moom xamoon na ne moom su kontaanu temps yiñ koy jàpp fii nii di ko laay fal ku taf jox sa moroom. Soko bi muy tafu waajuram bu góor jigéen, man mii man maa tax Soko teppi photo bi, parce que maa woo Soko 4 heures du matin, xaw ma 2 heures, muy liggéeyi, ma topp di wax ak Soko plus de une heure de temps. Te man su may defal sama nit lu baax, ci ginnaaw laa koy def, te moom yëgu ko. Ma ne ko dimbali ma, photo yaay Ahmed Cissé bu ko tafat, dafa génn àdduna. Di ci wax, di ci wax ba Soko bàyyi. Mais Ahmed Cissé tey waru woon a toog ci Tons wala muy kompaloog Tons di ko jox ay preuve, parce que Tons mu ngi toog naan ko jox nga ma vocal yi la Rox si yónnee, jox nga ma vocal yi la Rox si yónnee. Waa léegi kon moom bu demee bay jël samay vocal yi nga xamante ne te vocal yi bu ko Tons tegoon tamit réew mi duñ dégg jàmm, parce que man damaa réew ba dof, ay bal laa ko ci wax, dagg samay saaga yu ñaaw, parce que man su ma meree man dof laay doon. Mu jëlaat vocal yi yónnee ko Tons. Moom preuve yi muy jël nii di yónnee di yónnee moom ci suuf, pour lan? Moom tey jii xamoon na fi may jaar, parce que man yàpp ko sax peut-être moo tax mbasin yi yàgg. Parce que tey Mouhamed, man su ma jàppee ne Mouhamed mii sama nit la, dama naan man Mouhamed mii lépp lu ma ko def tam dara duma ci fekk. Pour man Ahmed Cissé, mbasin yi bu amoon 100 ans sama kër amul problème, parce que bu ma la waxee ni ñu maag moom ni ñu meloon, ah, ak li ñuy wax téléphone, danga naan kii tey milliardam sax bu réeroon sama kër dara duma ci fekk. Mais man njakate man maa def erreur. Man peut-être ni ma ko téyee, ni ma ko jàppee, moom téyewu ma woon noonu. Waa affaire bi nii la demee. Maa mënoon a jël ay mbasin wam jox ko ko, mais duma ko ko jox. Damay préférer delloo ko xaalisam, jël mbasin yi, su ma koy taal taal ko, su ma koy maye maye ko. May xamel sénégalais yi ne nag yoralu ma ko ñaar dërëm.
Waaw.
Mouhamed, yoralu ma ko dara, parce que dama dem xaalis
yooyu loo ko wuy ma. Waa léegi gis nañ, waa leer na, waa leer na li ngay wax nii.
Waaw.
Mais Rox, nga wax ko nga ñàkk koo wax, man daal sa jàmm mooy jàmm yi ñëpp. Liñ ci war a def, man de yow wax nga li nga wax léegi nii, waaye lañ ci war a def ñu def ko mu jeex tàkk, kenn ku nekk nekk ci jàmm. Benn bi bu dee xaalis la, 400 000 yoo xam ne nii.
Non, man loolu.
Attends, parce que maa ngi gis ñi may envoyé ma benn ay ok 400 000, 400 000 mii moo des. Am na ko ma envoyé ne.
Maa ko PayPal. Xoolal, xoolal fi ma toog nii.
Waaw.
Moom moo xoolal, moom mooy ne ci suuf di yónnee. Fi ma toog nii, PayPal naa ko li nga xam ne dane Europe la ko soxla, li nga xam ne dane Sénégal la ko soxla, parce que léegi la may doog a yónnee numéro yi, Mouhamed. Man
Gis naa, gis naa, gis naa, gis naa, gis naa.
PayPal baa ngi nii.
Waaw, gis naa, gis naa, gis naa.
Te su bëggee sax li nekk Sénégal mën naa ko koo PayPal de. Wala ma dugalal ko ci kartam.
Non, ba wuy ma.
Non, sa xoolal, c'est que xoolal Mouhamed, gis nga man.
Waaw.
Ñàkkuma jom, liggéeykat laa, te ba may dem di ko jëndali mbasin wam. Xaaraleeg Mouhamed. Gis nga kii day bëgg a ñëw si nit ñi di la jéem a dénigrer ay sagaru 400. Gis nga man boroom jom laa. Keroog bi ma koy dem di ko jëndali mbasin wam, xaalis ba mu yónnee sax laalum ko, sama carte crédit laa fayee ay mbasin wam. Yaa ngi dégg fi ma toog nii, paypalal naa ko li ma mbës li nga xamante ne moom moo ko dugaloon, paypal naa ko fii léegi, fii nii laa wax ma toog. Te lee moom mooy bañ, bu fekkee da koo soxlawaat fii nii Europe, mën naa ko defalal virement ci carte bancaire am su ko bëggee. Su ko bëggee Sénégal, suba ma woote Sénégal, ñu daal di ko koy dugalal ci numéro Wave bi, parce que man ñàkkuma jom te moom.
Non, loolu du problème.
Waaw, mu ngi noonu.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma. Bu fekkee ne am na koo xam ne nii xamoo ko Sénégal ak ku mu mënti doon, wala léegi li ma lay wax sax dinaa la ko wax ci suuf mu jeex, parce que bëgguma sax te xoolal xaalis yooyu yëpp du problème. Rox, yow chaque jour ma wax la ko, amal jàmm, nekkal ci jàmm. Te problème bii li ma ci métti rek mooy woowoo ma benn yoon naan ma Mouhamed lii, te loolu rek moo ma ci métti.
Non, non. Non.
Mais non, su Rox xaaral ma wax la, gis nga nit ñaar boo leen di ànd, non, dafa ndànk, dafa ndànk.
Amul problème. Yow Mouhamed, yow lii nii day daa nekk problème.
Déedéet.
Dama ko bëgg a wax rek ne ko moom reewul. Dama ko bëgg a wax ne ko moom reewul.
Mais Rox booy ànd ak nit, wuy ma, wuy ma, booy ànd ak nit da ngay wax man sa nit laa. Tey day ñaaw, tey ma dégg ne diw mi ngi ci problème, man may def sama live te man xaw ma lu xew. Donc day baax nga woo ma ne ma Mohamed, man de lii laa am ak lii ak lii.
Man ma xam su ma la ci jox conseil, ma jox la ci conseil ñoo ko en personne, parce que lii sax bëgguma ko ñi ñuy dégg may wax.
Non.
Ma lii la ma ci war a def, ma def ko ci. Mais bu ma gisee ne tey lii
Yow lii nii, xolal yow lii nii, ah yow soxlawut yow nga di ci def dara, parce que man mën naa koo gérer. Xam nga moom dama ko doon bëgg a wan rek ne ko moom fi muy bëgg a dugg ak man, man du ma dugg ak moom foofu. Xam nga tey su ma neexoon mënoon naa koo jox mbasin yi ma wàccoog moom, mais maa ne ko du ma la jox mbasin, damay préférer delloo la sa xaalis, mais yoralu ma ko parce que lam ma joxoon damaa paas dem ba fa ñuy jaayee mbasin ya, jëndal ko mbasin, teg ko sama kër. Mbasin yaa ngi nii, su ma paree ma photo lépp, ma yónnee la ko. Soo bëggee ma compter la mètre par mètre ba mat 100 mètres, ma yónnee la ko, mu wan la ne la ay mbasin wa ngi nii. Damaa xam ne bu ma ko joxee mbasin yi day neex ci xolam ba mu ëpp. Léegi nag comme geeru bandi la, comme mag mu réew la, dama koy wan ne ko réewoo. Mais lii barki Seydina Muhammad, man liggéeykat laa, yàgg naa ci Europe bi te man nekkuma yàqkat. Kii bu ne woon dama koo fay, man 3000 euros laa ko yoroon, 4000 euros mën naa koo fay. Barki salaatul fatiha ak Yàlla bu ma yeewu suba. Moo yow ay 400 000 3, loolu noonu daa nekk weccet, loolu weccet la yow Mouhamed, loolu du dara. Yow lii sa yoon nekku ci, génn ci rek. C'est que Adamo dafa dugg, may wax ak moom, leeralul affaire bi, ma dugg pour gën laa leeralal. Looloo tax may yéeg ci live bi. Mais fi ma toog nii rek, li nga xamante ne da koo dugaloon riyaa la xaw ma, loolu libéré naa ko ak sama PayPal nii léegi léegi léegi. Te moom lii sax dane bu fekkee dane Sénégal la ko soxla, mais bu fekkoon da ko soxla virement, fi ma toog nii, barki Seydina Mouhamed ak Yàlla bu ma yeewu suba ma defaral ko virement bancaire léegi léegi nii. Moom mooy bañ su ma joxee carte bancaire nii. Bu ko soxlaa nag moom Sénégal, bu subaa su ma yeewu ma lijjanti ko ak waa Sénégal. Parce que
Non, Sénégal bu fekkee ne même bu dee Sénégal, même bu dee Sénégal.
Noonu rek la demee Mouhamed, man maa ngi lay bàyyi, maa ngi wàcc. Yow amal jàmm.
Yow amal Nekk jàmm.
Waaw, merci.